Ah, waaye nii ngeen di woore.
Waaw.
Ah.
Xool ko kii. Ak ragal koor.
Ah, kenn yow nii nit ngóor. Boo ko dóoree mu tiit tam la nag. Na ngeen def Duudu. Duudu, li ma seen baay wax, bu fekkee loolu ngeen def tegu leen ko ci yoon. Da ngeen war a xam ne da ngeen bokk ci yax bu rëy. Bayti seen dafa fecc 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 ba na fecc dong la man munu ko fu ñukk jël way wax ak baat bu neex ba. Ndeysaan di way ñëpp naan baytiir baytiir cat topp ko ñu liggéey seen maam mu dee. Lii rey seen maam. Moo tax way di leen ko teg ci yoon, teg leen ko ci tempo, ne refrain yi génn, chœur di génn, instrument soog a ñëw. Seen maam da daan fecc di fecc, xam nga nu ñu ko doon tudde reefaan. Ban tur lañ ko joxoon biir reefaan? Pepe Kale. Da daan fecc bañ naan ko Pepe Kale. Bu masaana ñëw góosam bañ na Pepe Kale. Way woowu sax dinaa leen ci defal clip. Dinaa leen ci defal clip léegi bu soobee Yàlla. Dégg nga.
Père, yow buñ la nee ay sëtu Mbay Tiir Seen ñoo def way mun a xarit, di nga ko gëm?
Ana li ngeen way?
Xanaa ma ni baajo.
Xanaa xanaa doo fi jaar.
Xanaa ma ni baajo.
Xanaa xanaa doo fi jaar.
Xanaa ma ni baajo.
Xanaa xanaa doo fi jaar.
Bilaay xanaa ma ni baajo.
Ay jël sa téléphone def ko mode selfie, yow appelons taal sa flash biñal biñal biñal.
May dugal fa selfie reefaan.
Jël sa téléphone def ko mode selfie, yow appelons taal sa flash, waxal selfie reefaan biñal bébé biñal kaka
biñal mac sa tuñ waay.
Na moo coco safa nga soko.
Biñal.
Dudu boobu moom bu dugg mukk, bu leen yàq album bi. Coco.
Père, coco baaxul.
Ba coco baaxul, génnal coco rek. Bu dugg coco ci album bi de.
Coco moo neexal woy bi.
Yow Ngor maa ngi di génn leen coco. Ah waaye itam.
Yow na moo dara saf nga soko biñal mac sa tuñ waay. Yow da nga taaru teg sa xale bi xam nga na moo dara. Yow bul déglu waxi noon lii Yàlla la.
Darkal sa laay nii laa ko bëggee. Doomu géwél day am dégg-dégg. Kër ak ngéwél a ngi nii. Li ñu mbañ moo fi am. Te ba bu soobee Yàlla naa la xamal leen. Maa leen ko garantil nag, dinaa leen defal surprise. Bu ngeen defee clip bi, maa leen di génnal fecc mu bees boobu ñu naan Pepe Kale. Nañ ko clip boobu moom maa leen koy defal Pepe Kale. Moo reefaan Pepe Kale.
Reefaan Pepe Kale.
Ay reefaan Pepe Kale.
Reefaan Pepe Kale.
Moo reefaan Pepe Kale.
Reefaan Pepe Kale.
Reefaan Pepe Kale.
Bilaay reefaan Pepe Kale.
Dem ak moom Pepe Kale.
Bilaay dox ak moom Pepe Kale. Dox ak moom Pepe Kale. Dox ak moom Pepe Kale. Dox ak moom Bilaay dox ak moom Pepe Kale.
Pepe
Jogoy Sène.
Jogoy, enchanté.
Enchanté.
Moo topp ci man, voilà.
Ah, moo topp ci yow.
Elena est là.
Biram, ça va.
Mais Jogoy.
Allo.
Sa tissu bi nice na.
Nga ne?
Xanaa bi Côte d'Ivoire nga ko jëlee. Ah.
Mais booy yaay nante yaa dégg.
Non non, ni ko agencé nice na.
Bés bu set man leen Ivoirien laa sol mais duñ ko gëm. Mais booy xanaa Refane nga juddoo yow?
Non, ci alentour yi.
Alentour Refane. Noonu nante gën.
Si si. Ak verre bi nga ko tegal nii sax dafa nice.
Déggal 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 déggal.
Mooy loolu quoi.
Non mais dafa stylé, dafa stylé, lu nice la def nii.
Gis nga ko.
Sa finition dafa nice sax.
Mets-toi à l'aise.
Mais doomu parti seen baa nekk nii.
Kan si? Ah waaw waaw, moom la. Moom la de.
Xale bi dafa sekk ci diggante bi.
Nii la booy bi de day mel ni Modou Lo rek. Waxtu mu la jot rek day sekk moom.
Dafa am koy jël.
Jël fan fii?
Waaw.
Luy jël?
Maanaam dafa am kenn koy kii ci kër gi wala?
Doxaan.
Waaw.
Di déet, fii kenn du ko fi doxaan, fii kenn du fi ñëw. Boo ko bëggee tamit mën nga koo doxaan, xale bu baax la de.
Rasulilaay, kenn du Elena.
Kan si?
Elena.
Ah.
Xool ko yaay ni nga gisee souriram bu neutre bii nii, ab sadomaso bu mag a nekk ci moom.
Luy ab sadomaso?
Yaa ngi su la dugalee ci néeg nii sa tànkaay ñëkk a jub. Barki rasulilaay. Ni nga gisee nii. Da lay raax di la muul di la béton di la siliminer. Sama ex la woon.
Elena laa de.
Waaw, Elena mi neutre la waaye xale bi ay cléom ak ay non beneen affaire la. Et duma ko fobaat sax parce que man maa ngi koy kii de wala sama yaram ngi commencé daw sax xale bi ni ko ah Elena su may xalaat man ak moom fu ñu jaar yëpp. Paate seen rek laa ci rus sinon de.
Paate Seen, Paate Seen. Elena ta kaay leen. Yow ndekete yéen man ngeen di macro, yéen man ngeen di macro. Ndeke waaw, dimbali ma. Kii ndekete xam nga ko. Di fi andi faro Elena ci kër gi di ko déyante ci suuf dafa la man xaw ma. Paate Seen man du ma xale ah, man dof ma jëna jàpp ma.
Mais de quoi tu parles Jogoy, lan la?
Xam nga li ma lay wax, dofoo jëna jàpp ko.
Toogal ñu waxtaan.
Eh.
Du li nga yàgg.
Xam toogal. Xaaral ba ma jóg si yow nga xam yow. Yow kii dina toog, kii li mu wax ci yow daanaka saaga na ma ndey kii.
Saaga nday def na ma ko. Maag Elena ñoo bokk benn néeg. Maa koy peinture, di ko raax, di ko fondation, di ko pëlpëlal.
Elena.
Bul ma tudd, dimbali ma rek, woowuma la fi de, yaa indi sa bopp, dimbali ma nga ba ma.
Tànku cin bi nga may jëndee.
Tànku kan?
Tànku cin bi nga may jëndee.
Yow su may tànku cin xanaa njàmpe ñax nga yow.
Ça suffit, ça suffit, Biram.
Déglu ko rek.
Elena, Elena, rassuré ma ngir Yàlla.
Biram, dimbali ma rek, bul fi toj ba pare dem sa yoon, booy dem demal.
Kon amoon na, kon am na.
Jógee toogal ma.
Kon kii raax bi peinture bi muy wax am na.
Sëñ bi.
Man daal maa tombee garaawaay.
Biram.
Man garaawaay laa tombeel.
Non, déglu, tu es mon invité. Non.
Man damay ñibbi, damay ñibbi. Elena, Elena.
Voilà, tu peux partir.
Biram, demal. Kenn namu la fi.
Biram, tu peux partir.
Sors de chez nous, tu n'as pas de prix dans la maison. Allez, pourquoi?
Merci, au revoir.
Comment? Su ma amuloon lu may seet, dama lay rey te ci kaso bi.
Jogoy,
ndax danga maa saagalu man. Kii naan da la dugal ci néeg, di la raax, di la peinture, di la fondation. Xanaa kon man garaawaay laa tombeel.
Jogoy, bul ëppal nag quand même.
Yow doo dara.
Jogoy, man maa ko fi andi.
Paate Sène, aw ma lu may wax ak yow. Ñoo bokk benn baay mais doo dara.
Jogoy.
May ma.
Doo bàyyi ma expliquer la.
Da nga mën a yàq sama àdduna yow. Su ma amuloon lu may seet ngëj.
Defal ndànk, Jogoy.
Waaye Paate Sène, bàyyi ma waay yow, bàyyi ma waay yow. Bi may dem fii tàgguma la, maa ngi dem aéroport.
Am nañu nelaw ci ko.
Ñoo yay nelaw, ñoom dañoo regg di nelaw, man damaa xiif. Maa ngi dem aéroport, doon ma aéroport bi dañ ko changé. May nangi nangi fu ne ma taxaw fa ci Yoof. Yaa yaay ree, da ngaa regg réel.
Yow Jogoy, da nga may déglu fii, lan nga ma wax lijjanti sa surmenage te sax yow Jogoy, yow boo demee ba aéroport Yoff bii nga taxaw taxaw, gisoo avion bu yéeg, gisoo avion bu wàcc, gisoo ay gan yuy dem ak a ñëw, gisoo dara, guddi jot lamp yi fay, sa xel war a tey sax xanaa.
Waaw, aéroport buñ koy changé, xanaa dina président dina ko inauguré sax, ah, wala ñu publicité ko, nit ñi xam ko, ñu koy nëbb. Lu ñuy nëbbu ci aéroport, loo ci nëbb? Waaw, yaa yaay ree, da ngaa regg, da ngaa regg.
Yow dégluwoo information, seetaanoo, liiroo, yow lijjantiwoo dara.
Ah, yow ma ne yow.
Yow bi ngay jógee Refane di ñëw, romb ay avion yéeg ak a wàcc fële ci àllu jas bi, foofay aéroport bu bees bi.
Ay ma man, ay ma, ay ma, maa ngi xiif bay bëgg dee. Kan moom may jox ma lekk? Kan moom may defaral ma ndogu man? Waay waay, naanu ma waay, dama kokkali rek, dama kokkali.
Eh, lekk baa ngi feey, pareel nañ ajaar, pare naa lépp.
Ana Elena?
Eh, foo jëm? Kay, foo jëm yow? Elena tëdd na bu yàgg, dafa sonn.
Bu tëddee man du ma ko gis.
Yéen a dëkk ci kër gi, non? Bàyyi ba suba nga gis ko.
Yaa moom sa kër, dafa loola neex, yàgg nga maa koñe loolu de.
Tu veux quoi à manger ou bien?
Non, j'ai pas trop faim. J'aimerais un peu du lait ou bien.
Ok, d'accord, super, je vais prendre. Du Congo. C'est trop bon.
Ah oui. Kangou, hein?
Paate, da ngaa suulu yi.
Kii mooy sa caat bi.
Caat.
Mon frère.
Waaye foo jëm ak sa rose?
Rose, rose bonbon, karawaat, selfie reefaan. Maa ngi dem aéroport jëli ji Elenata.
Aéroport?
Aéroport.
Yow Elena, heure ndogu lay agsi, xanaa nga bàyyi ba 16 heures sax, mais suba si foo jëm?
Gis nga loolu ngay wax wóorul. Bàyyil ma teel a dem jëli ko, bu ne cëpp mën a ko coppet kër Paate Sène. Te nag attention, toogaa jiwu la, yaa ngi jël poids de.
Kay.
Non, non, garde sa surmenace rek.
Waaw kay. Rose bi moom si jaaxal, mais comme jogay seen la moom.
Baax na, baax na. Bon, maa ngi dem ah. Aéroport.
Xanaa da ngaa sànn.
Doudou, arrête-toi yow tamit. Kay.
Waaw, reeral reeral.
Jot yomb.
Bilaay papa dara jomb la.
Lu jot yomb.
Bilaay papa dara jomb la.
Lu jot yomb. Lu jot yomb. Lu jot yomb.
Ay gisak sak ay gisak sak lu jot yomb.
Yow ñe adduna bi jam dong moo fi xaj. Walaay jam daa neex.
Ndeysaan.
Ndeysaan walaay.
Dencal ma ko.
Ne ko que personne ne sache.
Elena, que personne ne sache.
C'est bien. Pathé, jox ma.
Man maa ngi ree sama nijaay sax.
Jogay ñëw nga. Ça va? Waa léegi bàyyil ma jóg wax ak kilifa gi.
D'accord, y a pas de problème.
Léegi.
Allez, vas-y. Tout à l'heure alors.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Moom wax na la ne day sëy.
Sëy?
Waaw.
Loolu de yëguma ko. Te yàgg nañ trop maam moom. Waaw.
Kon yow yàgg ngaa njaaloo?
Njaaloo.
Kii jabaru jàmbur la, sama jabar la. Sama waaj xanaa loo caga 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 man fee bàyyi jabaru jàmbur.
Séquma koog yow nag.
Lu tax Sénégal bëgg jàmbur jabaru jàmbur?
Séquma koog yow, amoo benn droit di ma wax sa wax yi. Xamuloo ma, xawuma la.
Soxlaw ma laa xam.
Amoo benn droit di ma traité.
Man bëgguma xam caga te un caga.
Dafa doy nag.
Doyul.
Doy na.
Yow ngay tapet naa ma dafa doy. Ngëj.
Mais Elena, kii kan la?
Ki mooy Jogay, moom mooy Jogay.
Ah donc moom mooy Jogay.
Man la.
Ok, man maa ngi dem.
Wala dox sama diggante ak yow. Lan moo tax su may wax ak yow doo ma faale nga fas sa kanam gii? Man sa baay laa. Ah? Lan moo la naqari? Xanaa du yow lay waxal. Lan la?
J'ai faim. J'ai envie de manger une glace. Même au frigo, il n'y en a pas.
Glace kese?
Oui.
Ah waaye lii doo ma ko wax bii. Glace na ma yomb fi. Glace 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 glace. Glace mooy bi am bant bi. Kii la? Balbastik balbastik ngay wax.
À 7 heures, à chaque fois, je mange une glace.
Léegi nag à 7 heures di nga maas ak ñaari glace. Maa ngi la koy indi léegi, dégg nga?
C'est vrai?
Oh yeah.
Que pour moi.
Sama doom nga, loo bëgg ma defal la ko.
Oui.
Man moom amal ak man jàmm rek. Ah.
Ok.
Allez, souris, reetaan. Très bien. Oh. Lii nag yéen a tax ñu koy defar tubaab. Mbalka mii. Yéen a tax, yéen a ko moom. Ok, Nicolas. Nicolas. You keratino. You kestera di merda.
Fais vite.
You keratino. You kestera di merda. Nicolas, quelle surprise. Dinaa la xamal leen nag. Gis nga glace bi nga bëgg mënatu am Sénégal. Wër naa wër a wër mënuma am glace. Waaye am naa lu ko dàq fuuf.
Merci tonton, tu es très fort, tu es le meilleur.
Yaay sama doom. Li ma la indil surprise la. Jëndal naa lu neex.
Donne-moi la glace, je regarde.
Surprise. Radi. Oh. Ma fi
Ce glace bu sëy bi.
Nga ne lan?
Man bëgguma.
Mu waay. Naaj bee ko jàpp. Nicolas, yow tamit lii garaawul. Ah, bien, regarde. Ça c'est facile. Si tu fais këccët, tu góox. Point, neex na. Am na buy njamba leer. Dafa def montre ah. Regarde bien de. Ayoo yee rey naa tubaab. Ku la bàyyi. Yow defal nii. Kii. Mbuus mee fàcc.
Tais-toi, papa, c'est fini, c'est fini.
Mbuus mee fàcc.
Papa, c'est fini.
Il est méchant.
Eh, bu ma ne cinq méchant de. Ngëj.
Dama ne la yow soo bëggul doom doo bëgg a yaay. Yow da nga sikk lool. Papa, c'est fini, on y va.
Yéen a ñàkk jom. Lan la?
Dama ko bett fii muy yennuwaate.
Laajuma la yow. Waaye Duudu yaay saay saay yaa bon. Lu toll ni weeru koor nga ci yëndu jigéen. Waaye bu mu toxal fële. Ah yow boo bëggee jabar doo wax ñu takkal la.
Bu ma xool ak sa bëti looyi de, ñàkk nga jom trop. Ngëj ca kaw. Man kii xaw ma yow amuloon lu may seet ba tey. Ngëj yow la looy xaar? Topp ci doxal. Moo Doudou, loo may buuxee? Moo Doudou, dag may buux.
Ma jëli sama montre.
De moom laa lay seetal nii. Nga may buux, mi ngi nii. Kaay ñëwal, kaay. Jege ma la yërëm.